Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, maa ngi woon ci tomb boo xam ne mooy ñi Yàlla bëgg, di ñaan nu bokk ci, ngeen bokk ci. Ñan la Yàlla bëgg? Dafa yónnee sallallahu alayhi wa sallam benn liste. Liste ba def ay melo ki jikko. Mu ne waxal ma pénc mi ñoom ñépp may seen borom. Mu ne waaw. Mu ne waaye ñi mel melokaan yi maa leen bëggal sama bopp. Waaw waaw. Ndax nit dana am njaboot, am ñu ko jubu. Waaw, am ñu ko xam ne jubuwuñu ko. Seen comportement la ak seeni melo. Waaw waaw. Am réew dana mel noonu. Ñoo xam ne ñi réew maa leen bëgg ak ñoo xam ne ñi ñoo bëgg réew mi. Yàlla nañ bëggante nun ñëpp te sunu borom bëgg nu. Ma ko doon lim, waaw, soxna Salaak Ndey Faatu Jàllo ñiy noté. Un, ma limoon al muhsinuuna, te mooy rafetalkat yi, bindoo ñëwoon naa ci. Bu ñaareel ba muy al muttaquun. Al muttaquun mooy ñi ragal Yàlla, wala nga ne mooy ñi am jom, ci beneen terme bi ñëwoon naa ci. Bu ñetteel bi al muqsituun mooy ñi maandu. Ñi maandu, ñi dul dugg lu seen yoon nekkut te duñ xañ nit ay àqam jox ko keneen. Ñeenteel bi at tawaabuuna mooy ñiy dellu ci seen borom, mooy ñi tuub. Juróomeel ba al mutatahhiruun, te mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a defaru, dañoo bëgg a set. Mu ñëw tey ci juróom benneel bi, ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen, mooy assaabiruuna. Waaw, assaabiruuna, muñkat yi. Muñkat yi nga xam ne mën nañoo muñ te duñ jàmbat. Allahu akbar. Muñkat yi nga xam ne mën nañoo muñ te duñ jàmbat. Oustaz Mbàkke, kër bi yonent bi jógee ci xuntima, ba yonent bi jógee ci xuntima ak leçon bu rëy ba, leçon boo xam ne kenn mësu ko am ci kaw suuf, te yaakaar moom mu amati. Keroog bañ ne ko iqra bismi rabbika lasi xalaq, mu dellu si ci kër gi. Sunu borom xam ne liggéey ngi tàmbali bu métti nag. Ndeysaan, mu ñëw ne soxna sa, dama tiit sama bopp wala dama jommi. Waaw, ndeysaan, alma mbàjj ma sàngu. Keroog bi ko sunu borom ne ko yaa ayyuhal muzammil, yow moomuy laaj mbàjj di sàngu, xum. Waaw waaw. Yaa ayyuhal muzammil, yow moomu laaj mbàjj ne danga bëgg a sàngu, yow laay waxal, xum. Allahu akbar, xum. Waaye bindam boobu nga xam ne tuuti kon nga man ne mooy deuxième leçon, sunu borom da ko caa jàngal muñ, daf ne ko wasbir, muñal. Au lieu mu ne ko muñal rek yem ca nag, mu ne ko ala ma yaquluuna, liñ lay wax. Képp koo xam ne mënoo muñu wax, mënoo defar pénc mi. Ndax waa pénc mi cay xool démb nim ni roog tey rek. Wasbir ala ma yaquluun, muñal ay wax. Kon muñ ba muñ weesu, muñu wax ci gën a métti, moo ci gën a jafe it. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah daana wax ne muñ day am na ijbaar yi, am na kas bi. Ñaari xeeti muñ. Ijbaar yi mooy li nga xam ne soo muñee mu am, soo muñul mu am.
Nooy def? Waaw, Yàlla ñëw sa kër jël sa baay, léegi nooy def? Muñ rek. Wala mu jël sa doom, wala mu jël sa, wala mu jël sa. Noonu mu ko waxoon ca laay ja rek, wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi ba mu jeex. Waaw, muñ rek. Muñ nag ci sangi melo yi ak sangi jikko yi la bokk. Waaw, moo tax sunu borom tudd na ko yu baree baree bare bari, waaye saabiroona yi, maanaam Yàlla bëgg na ñi muñ, benn yoon lañ ko indi ci alquranul karim ca suuratu Ali Imran. Nañ ca dem. Sunu borom daa wax ne wa ka ayyin min nabi, wa ka ayyin min nabi. Ñu ne ha, mu ne 100,000 yonent laa yónni ak 24,000, waaye bëri na ci ñoom ñoo xam ne xaatala maahu ribbiyuuna kathiir. Mu ne waaw, ay jàmbaar yàgg nañoo xeex ànd ak yonent yi. Nit yàgg naa jóg songu projet, mbooloo jóg jàpp ci. Ribbiyuuna. Waaw, jamonoy dem ba mu ñu tudd ay taalibe, wala ñu tudd am mbooloo jamaa, wala ñu tudd nangam, ñu jël genn kilifa teg ca kanamam. Waaye nii ñii mu ñëwoon ànd ak nabi tey, saa daam Njaay nee na yàlla na ko Yàlla yokk wér, danga naan sab taalibe defal nangam, mu ne la pourquoi? Yaag moom ba nga convaincre ko mu door koo def, nee na adduna tukki na. Wa ka ayyin min nabi qaatala maahu ribbiyuna kathir. Ñaata yonent, ñaata, ñaata, waaw, ñaata xeexkat, ñaata mbooloo. Soo amul ribbiyuna kathir ñoo xam ne mën nañoo ànd ak yow, doo samp lu sampe mukk, doo samp lu sampe, doo tabax lu taxaw. Suñu borom ne ñooña la ko neex ci ñoom, fa maa wahanu lima asaabahum fi sabilillah. Allahu akbar. Fa maa wahanu lima asaabahum fi sabilillah. Cëy, waaw waaw, musuñoo yoon njox. Waaw, tey duñ dem, déedéet. Dañoo sonn ndax demoon nañ démb, déedéet. Dañoo ragal jaaseeg ngànnaay, déedéet. Fa maa wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa maa da'ufu, néewuñu doole it. Waaw, néewuñu doole it, maanaam di goy goylu. Wa mastakaanu. Waaw, ceete deedeelu wuñu. Ñett yooyu neex na Yàlla. Fa maa wahanu wa maa da'ufu wa mastakaanu. Waaw, wa maa da'ufu wa mastakaanu. Isan maanaam àdduna bari na ñoo xam ne fi ne dañ koo ragal, ragal dee ba nga xam ne jàpp nañ ne lu jóg ñu des ca. Wallaahu yuhibbu saabirin, Yàlla bëgg na muñkat yi, te ñooñu dañoo muñ. Kon Yàlla bëgg na muñkat yi. Àdduna bum ñu teg lenn ba tax ñuy goy goylu mukk, bum ñu teg lenn, bum doon ak ñàkk, bum doon feebar, bum doon tiit, bum doon réerle mukk. Waaw, bu mu doon réerle. Waaw, bu la dara tax ñett yi benn dal la ci. Fa maa waxanu al waxanu mooy ragal dee, ragal dee ba nga xam ne lu ne tëll nga defee ne dee la. Mbokk yi, yóne sunu borom bëgg na asaabiru na muñkat yi. Waaw, ñan ñooy muñkat yi? Lan mooy muñ d'abord? Muñ, arab bu waxee as-sabr, boo doon tekki baat bi ci làkku arab, xabsu nafsi lañ ko tudde anil jazai wa tasaxut. Maanaam sa bakkan bi, muy sa bos ak sama bos bi. Oustaz Alioune Guèye nee na bakkan yi dañoo réew te bosuma ci raw, ndeysaan, noonu la ko daan waxee. Waaye sa bakkan bi day gis dara ne lii moom bëgg naa ko, nga ne ko nag doo ci jot. Waaw, nga ne ko doo ci jot.
Maam Sëñ Tuubaa nee na ci njaareem daa am benn bis mu xëy rek ne daa bëgg ganaar. Waa njaareem yépp jóg ne tey lañ ma sa dégg mu ne damaa bëgg nangam. Kon nag nan ko jaarale ci yoon. Dégg naa ña dàqa togg ganaar ca njaareem, ñu woo leen wuti ganaar, ganaar yoo xam ne du sun ganaar yii xew léegi. Ndeysaan, sun ganaar yii xew léegi, ganaar yi étranger yi, nañ ma baal. Waaw, ganaar yoo xam ne seen baay du ganaar. Waaw, waaw, ganaar yoo xam ne seen baay du ganaar, ay élément mooy seen baay. Ganaar gi jur ganaar gi lekk ko tey, nen ko tey. Waaw waaw. Moo tax nen yeeg yooyu, ñun ñuy yor daara, damay wax jàngalekat yi ne leen bàyyi leen xel ci gone yii nga xam ne mooy gone yi tey yii, bokkuñoo gone yi démb ci daara. Gone yi tey yi ganaar yi ñu dundee ak nen yii tax na mën nga cee fekk genn gone goo xam ne pour yow mag la, nga pes ko képp mën na cee génn àdduna. Waxuma laa dóor, pes rek. Ndax élément yi ñuy lekk muy ganaar yeeg nen yi, nañ ma baal nag, damay misaal rek. Léegi bi sëñ bi nee ñi dafa bëgg ganaar, ñu daal di wut toggkati ganaar yëpp def ko noo xam ne imaam Ablaye Ndaw bu ko tiimoon ba mu ci daan ne ah ay suma wóorutoon. Waaw, heureusement daa woor. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, léegi ñu indi ganaar yi ne ko noppi na de, mu ne ubbi leen. Ñépp defe ne day ubbi, mu songu tabarkàlla, ñam fii ñam fii ne yóbbu leen. Déedéet, mu tiim ganaar yi xool leen xool leen ba noppi ne ub leen yóbbu jëfandikoo. Ñëpp yi xoolante, ub leen yóbbu jëfandikoo, ñëpp yi xoolante. Am Mbàkke doo ko ñam? Mu ne su ma ko ñamee li ma ci bëggoon du am. Ah, loo ci bëgg lu dul lekk? Mu ne sama bakkan moo ko xeme moon, mu bëgg ko woon ba mu gis ko, ma ne ko nag doo ko ñam. La imaam Shafi defoon taalibeem ba ñëw di jàng si, ñu taajal sëriñ bi, sëñ imaam Shafi ndékki. Taalibe bi di xool ba ñëwee rek, ne pankeer wu rafet, taalibe bi di ko xool rek ba xamul lim jàng keroog. Imaam Shafi xañ ko ko moom it, waaw, pour defar ruuxam. Taalibe bi gis na lu sëriñ bi am, xemmem na ko. Sëriñ bi yëg na ne taalibe bi xemmem na beñe wi, mu xañ ko ko. Am na ñooñ boo leen ko defoon fi nekk nii bu subaa du ñëw, wala fu ñu dem nettali ko fa mbaa wax ko fa, àdduna tukki. Ndax tarbiya ruuxiya moo aajowoo muñ. Gis nga sa kër sëriñ loo bëgg, téyel sa bopp. Lu tax nga ne kut ka kut danga ko war a am? Penc mi noonu la di, penc mi noonu la. Fi ne ci sunu réew yii fi ne booy séddale dara, ñëpp kenn du toog nga fekk ko fi mu nekk nga jox ko mu jël. Déedéet, dañuy fëlxandoo ñun ñëpp pour am. Laaj ko ñuy séddale ceeb bi rek, laaj ko ñuy séddale ceeb bi rek. Te sunu borom ne na lu jiitu ceeb bi joxoon naa la, yaa ngi doon dund. Waaw, 1954 ba léegi yaa ngi ci penc mi, lu ne am nga ko fi. Toogal xaar sa wàll, bu dee sa wàll da nga ca jot. Moo tax boo demee fële ci réewum Japon, ñoom Pape Mor Diaw ñu mel noonu, booy séddale, boo ñëwoon ci mbooloo mi yor ñetti tàndarma, kenn du jóg, nga jox kii jox kii jox kii mu jeex nga ne cel. Waaye noonu boo ñëwoon di bëgg séddale ñetti tàndarma ci 50 nit, ñéppay bëgg a am ci ñetti tàndarma. Nanu muñ, nanu muñ. Kon muñ mooy bi sa bakkan gisee loo xam ne jàpp ne munu koo ñàkk, nga ne ko nag doo ko am, looloy muñ. Ba imaam Cheikhul Islam Ibn Taymiya waxee ñaari muñ yi, ijbaar yi mooy loo xam ne mënu ci dara, kas bi mooy loo xam ne mën nga ci dara. Waaw, mu ni suurtu Yuusuf, ba ñuy dugal Yuusufa ca kaso ba, lu mu ci man, ca teen ba, lu mu ci man dara.
Mu ne waaye digganteem ak jigéen ja lam ca man def na ko. Moo tax boobu moo ëpp mérite foofu. Waaw. Waaw. Naka noonu muñ xabsul lisaan ani shakwa. Dafa bokk ci muñ téye saw làmmiñ ba doo jàmbat. Téye saw làmmiñ ba doo jàmbat. Allahu akbar. Aw ma nangam, way man aw ma nangam, fu ma jëm, aw ma nangam, ku la ko xañ? Ku la ko xañ? Waaw. Kon loolu tam beneen dimension la ci wàllu muñ. Fexe ba téye sa làmmiñ ba doo jàmbat. Allahu akbar. Ay nit penc mi ndeysaan. Li tax Yàlla wax la in shakartum la azidannakum, jàmbat lay bañ. Dëkk bi neexut, réew mi baaxut, xiif bi métti na, nangam nangam rek. Waaw. Awma lii, jotuma ci lii, dañ maa xañ lii. Waaw. Teet. Kun kaatiman li durri. Waaw. Kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jila ya mutaallim. Laa tuksiri shakwa. Moom Sëñ Tuubaa mu ne ab étudiant day fexe ba jàmbatam du bari. Ah, ma ne ko nan nu yóbbaale nun tam, nan fexe ba jàmbat du bari. Toog rek, Yàlla mi wommat di indi. Luqmaan daa waxoon doom ja lu am solo, am solo ga tax sunu borom indi ko ci alxuraan, jox ko annabiyul Mustafa, mu jox nu ko. Daf ne ko yaa bunayya, mu ne ko labbayka papa. Mu ne ko innaha in taku mithqaala habba min xardal fa takun fi saxra aw fi samawat aw fi l ard yati biha Allah. Doom, mu ne ko labbayka, mu ne ko inna allaha latifun xabir. Ceet. Daf ne doom ji, gis nga wërsëg, mu ne ah, mu ne bu mu tax nga jaay sa ngor, bu mu tax nga jaay sa diine, bu mu tax nga yàq sa personnalité. Nel dégg. Mu ne ah, mu ne ko sa wërsëg, boo dese woon benn dankub ceeb, boo doon dund ci àdduna dese benn dankub ceeb, ah, léegi nga dëkkoon Cilmaxa Mbaakol, tuxoo fa dem Cees, yati biha Allah, Yàlla dana xam ne jóge nga Cilmaxa Mbaakol, yaa nga Cees léegi, foofa la dank bay fekk. Innal jamila wa in taala zamanu bi fa laysa yaxsuduhu illa liman zaraa. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo mel ñaari melo yi, nekk latif, nekk xabiir, du séddale fàtte kenn. Ku nekk nag nam lay séddee, waaye Yàlla séddalewul fàtte kenn, tëlewute séddale. La Aja Abbas Sall waxoon, kane woon Yàlla tëlee séddale, mu ne ko tuub ko. Waaw, ñiy séddale Yàlla ci dàq séddale, dafay jox kii lii xañ keelee rek. Waaw, tabarkalla. Bi mu joxee Nogay ñaawaayam bee, Nogay bi mu ko joxee ñaawaayam bee, tabarkalla, mu ñaaw, ñuul, jëba rëy, léex yi rëy, lu mu sol mu ëpp ko. Waaw, noonu la Nogay mel. Dafa ñuul, ñaaw, jëba rëy, léex yi rëy, lu mu sol mu ëpp ko. Loolu Yàlla la ko jox ci yooyu. Waaye jox na ko leneen. Waxoon naa fi benn bés ndeysaan, kero ba ka ko jël si woon càlle génnee àdduna. Ndeysaan. Kero ba ko jël si woon càlle génnee àdduna. Ba Nogoy jeexal tenji 4 weer ak 10 fan. Mbokk ya takk seeni saret, luye seeni oto, ñëw ne ko nu ñibbi. Waaw, ndeysaan. Keroog la Nogoy wax, la Nogoy wax, keroog am nay point. Daf ne leen, déedéet, ngor mayuma ma ñibbi. Ki ma jële woon càlle, indi ma fii, defaral ma kër gii, maak sama njaboot. Génn àdduna dem te miir bala ngeen di seen ca biir lañ ko dugal. Ñu ne waaw. Mu ne su ma jógee ci kër gi rek dama koo fekki. Ñun ñëpp nu xëm. Loolu moom Nogoy ko waxoon. Seet.
Waaw, mu ne fii rek la koy xaar. Ndeysaan. Ah, loolu de daw na yaram. Waaw, ngeen baal ma. Waaw, waaye loolu daw na yaram lool. Loolu la Nogoy waxoon keroog, ndeysaan. Mu ngoog, mu jóge ci kër gi fee rek laa koy fekki. Kon chaque waa jam làmmiñ léeg-léeg mu yàq ak muñ. Làmmiñ léeg-léeg mu yàq ak muñ. Di jàmbat rek ba pexe ñàkk nga door ne cell. Yàq nga affaire bi. Yàq nga affaire bi. Ndax soow lu ñuul boo ko ci defee wala lu xonq ni deret rek, lu mu tuut tuut yàq ko. Kon ñaara ngoog, xabsu nafsi, xabsul lisaani, mu des geneen muñ mooy xabsul jawaarix anil ityaani bi ay amalin yunafi sabr. Fexe ba cër yi ñoom it du ñu def luy wuuteeg muñ, du ñu def luy niroog jàmbat. Ah, waaw, muñu ngoog. Waaw, muñu ngoog. Wallahu yuhibbu sabirin ca Ali Imran aya 146. Muñ nag ñetti xeeti muñ borom xam-xam yi daanañu ko wax. Sabrun ala taatillah, muñ pour topp yàlla. Waaw, man 6 fan a ngi nii ndékkiwuma, añuma 6 fan, naanuma bëccëg. Xam na imaam Ablaye Ndawit ko dem li muy bëgg bëgg mburu fan yi boulangerie ba namm na ko. Luy loolu mooy muñ géey tax nga mën a woor, ndax woor yombut. Muñ géey tax nga mën a julli, ndax julli yombut. Muñ géey tax nga mën a joxe, ndax joxe yombut. Kon sabrun ala taatillah. Waaw, muñ pour ngir mën a jaamu yàlla. Wa sabrun an maasiyatillah, muñ ngir bañ a moy yàlla. Lee daf koy tere, lii daf koy tere, lële daf koy tere. Muñ mooy tax doo dem ca yooyee, ndax yi muy tere yi ci naqari bariwut. Waaw, Umarul Qays moo ko waxoon. Mu ne yàllay tere yi ci naqari bariwut, ma ne ko yaa jubali. Ñetteelu muñ bi sabrun alal masaib. Waaw, musiba yi lay dal. Xëy réer lépp junni, nga ne dëkk bi ni mel tey, nga xëy réer lépp junni. Ah, xëy oto ba paan. Ndeysaan, li nu daroon barki dem ba ñu rediffusé, loo ci man? Masaib yi muy musiba yi dal ci pénc mi, nga muñ leen ñoom it ci xeeti muñ ñi la bokk. Kon ñetti xeeti muñ a ngi noonu, benn bu ci nekk da koo soxla. Waaw, mboolem xeeti muñ ñi nag borom xam-xam ne nañ bii ci gën. Mooy ban? Asabru ala taatillah. Lu tax? Li annahu sabru ixtiyaar. Mooy muñ mu pour topp yàlla, ndax muñ googu muñug ixtiyaar lañ, mooy muñug coobarewu la, muñug coobarewu la. Wa sabrun muhabbibun ilallah, waaw, wala muhabbabun ilallahi, li anna taa taxtaaju ila al mudaawama alayha wa luzumiha wal ixlaas fiha. Ndax ak jaamu yàlla dafa soxlawoo nga sax ca, yàgg ca, te def ko mu tax. Kon bu mooy suñu tomb juróom-benneel, mooy muñ. Yàlla na nu yàlla def nu doon ay muñkat, ay muñkat. Buñ ma saan taaj jigéen ndeysaan ci pénc mi muy sëy, ñu ne ko nogay boo demee na nga muñ. Ndeysaan, nogay boo demee na nga muñ. Lu lañ daan wax ku ñu muur buy sëy, boo demee na nga muñ. Waaye caay léegi de moom da ngay dem rek ci ëllëg sa nga ñibbisi. Boo agsee na bàjjen néeg ma waccete nañ ma, ma néew bàjjen néeg ma waccete nañ ma. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Jéggulu soxna yi, jéggulu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak seen foree te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit. Te xibaar yi moom léegi daanaka rek mooy corona, kaa yi corona, nangami corona, ay corona lakkal nga nu waajile. Ñibbil ak jàmm nag, ñibbil ak jàmm. Yàlla na corona ñibbi dem ci géej ga tëdd fa. Jaajëfal suñu mbokk mi nga xam ne mooy sponsor C3S, waaye jaajëfal suñu technicien bii. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.